Malicoumba, Malicoumba, looy metti?
Feebar.
Ay Malick, bul feebar. Kenn ci man Yàlla mayuma ku dul yow, bul feebar waay.
Yow it oh Yàlla maye kenn ku kenn mu tudd Kumba ngeen war kaa bàyyi ñu laay Kumba bàyyi na ma.
Asalaamaaleykum Sénégal, man la Malick Coumba, artiste comédien. Film bi maa ngi fi incarné personnage bu tudd Malick Coumba, di si bëgganteeg ndaw si tudd Kumba. Kon day nekk diggante Kumba ak Malick Coumba.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Maa ngi tudd Ami Gueye, ñu gën ma xam ci Kumba.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la Modou Awa Samb, ñu may woowee Modou Samb ci film bi, ñu ma ci woowee Sëñ Samb. Ma nekk nijaayu Kumba, mu nekk sama biir kër.
Di nuyu Sénégal yëpp, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu comme nuyoo jullit.
Balin Kumba balin siggi nañ seen sëgg ci lii.
Waaw, film bi li ko waral mooy lépp ci mbëggeel lay wax, wala xaaj bi ci mbëggeel lay wax. Pour man war nañ mën a bàyyi nit ñi ñu bëggante, ndax dama jàpp ni Sénégal dañoo tàmm koo tolloowul duñ la bëgg a boole pour ngeen sëy. Dafa bari fii, te boo si seetaanee Kumba demeewul noonu 100%, Malick Coumba tamit demeewul noonu 100%, mais famille Kumba gëmewuñ Kumba, famille Malick Coumba gëmewuñ Malick Coumba. Léegi nag ci biir loolu kenn ku nekk yaa ngi xëcc ni diw du ma ko may sama doom ndax diw moo gën diw, te pour man ñu ñëpp kenn gënul kenn, ñun rek ñoo ñëpp a yam. Si gàttal dañoo war a mën a bàyyi ni ñëpp ñu bëggante, nit ku nekk am bëgg parents yi maye leen.
Man feebaruma de, dara jotuma. Malick Coumba moo ma bàyyi. Malick Coumba moo nopp Kumba, Kumba tamit nopp Malick Coumba.
Waaw, mbëggeel la comme mbëggeel yi rek, ndax Malick Coumba yàgg naa dund, musta am li naan benn gel, musta am gel, waaye bis ba mu gisantee Kumba dafa tàqali ko sagoom.
Noo tudd?
Kumba.
Kumba.
Waaye ñu ngi may woowee Jalousie.
Moom xamul lu ma tudd.
Noo tudd?
Malick Coumba.
Malick Coumba.
Moom jàpp na ni Kumba moo dàq Sénégal, jàpp ne Kumba moo gën Sénégal. Mbëggeel gu piir laa ko bëgg nag. Moom it Yàlla nattu ko, bi mu ma gisee moom it dafa tàqali ko sagoom, bëggul kenn ku dul Malick Coumba. Mbëggeel gu wér la moom.
Ah, loolu mbëggeel la moom. Yow sax xam nga ni mbëggeel la, parce que ñaar ñu bëggante moom seen diggante dafay leer naññ, du am benn werante.
Malick Coumba ma ngay lekk, ma ngay naan. Malick Coumba jar na lekk ba dee. Kumba sama mag moo ko jur. Waaw, man nijaayam laa, sama mag bu jigéen moo ko jur, nekk ca dëkk ba. Bi Kumba jógee, man Yàlla def na awma doom bu jigéen, awma doom bu góor. Yaayam daan ma koy jox, ma yor ko, mu nekk ci man bi muy xale ba léegi. Te Malick Coumba, man ak papaam ay xarit lañ yu yàgg. Xëy na duñu mbokk, mais ay dëkkandoo yu yàgg mbokk la. Ñoo dëkk ñoom ñaar, ñu ñëw gisante, xamante, ku ne bëggante. Waaye tax ànduma ci mooy Malick Coumba dafa yaruwut.
Yow ma xam ko mi si koñ. Dama bàyyi, dama bàyyi, dama bàyyi.
Te respecté wu ma, loo tax bëgguma sëy bi am. Te nit nag bala laa mën a may soxna nga respecté sa goro.
Balin Kumba balin siggi nañ seen sëgg ci lii.
Papa Samb, doo ñu may ñu jàll ci biir.
Jàll fan?
Fii fii.
Yow toogal nii rek Malick Coumba, di nga toog baax na.
Ah, man de damaa yaakaar ni wóolu nañ ñu, wóoluwuñ ñu, parce que booy xool ni dafa nekk ñaari comportement yi nga xamante ne kii Malick Coumba, kii Kumba, mu yor jarbaatam ba nga xamante ne dëkk ba la jógee. Xelam nag neex na, mais yaram bi moo xaw a des, moo tax nijaay ji lank ne moom du ko ko may.
Waaw, Malick Coumba yenn saa yi day xaw a def yëfi xale. Léegi nag comme mag ñi ñoom dañoo fekkee démb, fekkee tey, dañuy xam lu bari lu bari loo xam mën na ci laxasu après. Malick Coumba lu ci bari day bëgg di wéet ak Kumba, waaye famille Kumba nanguwuñ loolu ndax dañuy bañ ñoom ci gàcca. Waaw, léegi nag dama jàpp ne lépp caay-caayu Malick Coumba da ci xaw a laxas tuuti rek, waaye bu ko doxalee comme ni ko nit ñi bëggee duñ bañ seen wéet ñoom ñaar. Waaw, mais ma ragal ni caay-caayam moo tax nijaay Kumba nangu Kumba di Malick Coumba di wéet ak Kumba benn yoon.
Loolu laa jàpp rek.
Waaw, loolu am na risque bu ngand bu ci nekk, parce que lu tax am na risque, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy def théâtre di yeewaale nit ñi, parce que am ñi nga xamante ne tey dañuy bëggante, ñu dem seeni waajur wax ni ñun kii kat diw mi dama koo bëgg, ya ba yaaye ku jigéen ki sax mën na bañ a bañ, mais ku góor ki papaam ak yaayam mën na bañ, parce que du foofu, parce que yaakaar naa ne diggante ñaar ñu bëggante dañ leen a war a maye ñu sëy ak nu ñu mënti mel ak seen comportement nu mu mënti mel, nañ leen a maye, bu ñu leen mayee toppaat seen ginnaaw di leen xool.
Xam nga tey Sénégal majeure partie bi loolu la ñuy dund, du ma ni ñëpp. Am na ñoo xam ne tey bu fekkee borom daraja dafa ñëw gaare otoom bu rafet, yor kër gu rafet, du ñu lijjanti am na diine wala moom ban waaso la, non non, ñoom dañuy ñëw rek parce que xaalis bi leen jiital.
Ay waay kii maa yuuxu.
Yow foo yuuxu jëm? Yow ñun buñ yuuxootul yow di nga yuuxu.
Eh, bàyyi ko.
Bëgguma ko tey, bëgguma ko ëllëg.
Waaw, Kumba maa ko yar. Xam nga bi muy ñëw ci man dafa xaw a dëgër te dafa yaroo dëkk ba, dafa yaroo dëkk ba. Man nag doole naa ci yar bi, waaye nag bi muy ñëw dafa ma xaw a ëpp doole. Bi muy ñëw ci man dafa ma xaw a ëpp doole, te dañ ni xale moom ba nga koy yar da nga koy yar ci ba muy ndaw, te bi muy ñëw ci man xaw na dëgër, moo tax yarin ba xaw a metti ci man trop. Heure bu la neexee ñëwal duggal, ñëwal génnal, Kumba yaa xam fu la neex yóbbu.
Ñëwal, maa ngi ñëw.
Ah.
Maa ngi ñëw.
Xam nga parce que dafa am xale yi, dafa am foo xam ne dañ la fay jàpp, ndax di nga bëgg benn affaire faa nga ñëw lijjanti ko, te buñ la lijjantilee loolu faaw ñoom it dañ lay teg santaas, te su boobaa doo mën a bañ. Te jamono ji ak loolu moo ànd, ndax di nga bëgg benn affaire boo xam ne yow muy mag doo ko mën a lijjanti, mais xale bee koy mën a lijjanti. Léegi nag bu la ko xale bi lijjantilee après da lay teg santaas. Bu fekkee da nga am doom bu jigéen dina jéem a ñëw di buruxlu di ñëw sa kër, te boo waxee mun la ah am na fu ñu daje woon, loolu mooy si xaw a laal nag, loolu moo xaw a metti.
Waaw, xam nga yenn saa yi mbëggeel dina la yóbbu fu ne. Tey ji bëgg naa Kumba, nijaayam yenn saa yi daf ma koy xañ, mais tamit am na lu ma ko xamal yenn saa yi, ay pions yu ma ko xamal, moo tax yenn saa yi day ruux. Mais tey comme man bëgg naa ko te base bi 100% nijaayam la, moom su ma gisee tey ji mu lalloo ma yenn pexe yoo xam su ma ko defee man jàpp naa ne dinaa jot Kumba, dama koy def. Waaye nekkul ak caay-caay moo si dugal, nekkul leneen, mais mbëggeel gi ma bëgg Kumba jaral na ma lu ne. Moom su ma tegloon dil sax ca parc an ne ma gaynde gi dama nga loqati ko defal ma ko nangam, dama koy defi ndax bëgg Kumba. Mbëggeel la, caaxaanuñu, dañoo bëggante.
Ñetti fan lekkuma naanuma.
Ma ñetti fan bu ma joxee muus bi laa ko jox, man du ma ko lekk.
Am na comédie, am na lépp. Waaw, di wax ni daal gars yi nañ suivre film bi bu baax a baax a baax. Buñ ko suivre yaakaar naa dinañ kontaan ci côté bu ne, ndax lépp loo xalaat mi ngi ci biir.
Nee dañu bàyyante.
Eh bul naxasaale, dégg nga li mu wax.
Waaw, sama jabar moom xaw naa ko ragal. Waaw, xaw naa ko ragal de, ndax tamit fi may jàpp maa ko xam, kon kooku boo ko ragalut da ngaa dof. Ragal naa ko lool, maa xeerayam.
Balin Kumba balin siggi nañ seen sëgg ci lii.
Bon, man rôle bi may incarné ci film bi mooy yor naa suma doom bu jigéen, toll na ci sëy, te wax dëgg Yàlla ki mu ne bëgg na man xam naa ko, xaw ma ko si lu ñàkk fayda, man ak moom ñoo dëkk ci koñ bi. Mais bi ma ko koy bëgg a may nag après jabaram fa la ko fekk, indi fa ay dégâts bu rëy rëy ba affaire bi mujjul am. Mais nag parce que ñuy dem lépp mën na ne, nañ ko xaar rek ak NS quoi.
Jaajëfalaat ñëpp, ñu xam ni Malicoumba ak Kumba ñi ngi ñëw pour tukkal àddina. Képp ka nga xamante ne pare nga pour seetaan Malicoumba rek, na nga toog xaar Malicoumba ak Kumba.
Ay xale lañ, ñu ngi góorgóorlu di jéem, parce que Malicoumba ak Kumba rek dafa ëmb lépp. Xëy na ñoom ñaar dañuy wax, waaye li ci biir moo dàq. Waaw, li ci biir nañ ko suivre rek. Bëri na ay histoire yu am ci film bi daal. Am naa yaakaar ni daal ku kal NSTV rek dara bañ la cee rëcc, incha allahu rabi doo ci mer quoi. Waaw, parce que gars yi ñu ngi liggéey léegi bu doy waar, ñu ngi sant bu baax.
Film bi moom may wax Sénégal ni leen nañ ko xaar kal ko fii ci NSTV, te xam ne affaire bi dina neex te dina yëngu, ndax lii ñu gis ni bande annonce la rek, mais li ci kanam moo dàq fuuf. Damay woo waa Sénégal yëpp ñu ñëw jàpp si, xam ne lii seen yëf la. Malicoumba Kumba seeni doom lañ, comme man ni ma nekkee seen kilifa, ñoom it seeni doom lañ. Nañ ñu jàppale, xam ni ay xale lañ, dañuy jóg.
Waaw, ñi nga xam ne ñu ngi xaar film bi, du ma def lu dul di leen jaajëfal, parce que jëndaluñu leen connexion, te wax dëgg fa Yàlla tamit newuñu leen par force ngeen abonné NS, mais dañu gis ni ay xale lañ, ñu ngi jéem, ñu ngi bëgg a def, ñoom ñu abonné di jënd seen connexion, di bàyyi seen temps di seetaan NSTV. Bon, lépp programme bu fay daw ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni amuñu seen fay.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom wéral leen, kàttanal leen ba ñu mën ñoo seetaan comme niñ ko bëggee.
Balin Kumba Balin siggi nañ seen sëgg cey lii.
Eh waay.
Sama rosa bi daa damm, xanaa yaa ko damm?
Waaw, maa ko damm, maa ngi jéggalu.
Waaw, Kumba moom yaakaar naa ni maquillé boppam la bëgg, parce que su ma demee salon duñ ma defal li ma bëgg, nañ ma bàyyi rek ma defal sama bopp li ma bëgg rek, si la ma Malick Kumba gën a nobee.
Balin Kumba Balin siggi nañ seen sëgg cey lii.
Xol bi des glace.
Yow kii moom du ma la ko may tey, du ma la ko may ëllëg. Kii maa dul d'accord ngay bëggante ak moom.
Ma xaru.
Ah, boobu mariage est-ce que dana am? Ah, ça dépend rek. Man de bu ma neexalee mën naa ko may, waaye bu ma neexul du ma ko may, ndax maa yor Kumba te maa koy maye. Su ma neexalee ma may ko, bu ma neexul du ma ko may dara, ndax Malick Kumba du ma ko may dara, ndax yàqkatu der la.
Waaw, loolu mënaguma see tontu. Waaw, mënaguma see tontu. Bu fekkee bëgg nañ ko xam daal, nañu suivre film bi. Lépp loo xamante ni jaaxal na mbindeef, na topp film bi ak NS.
Waaw, mariage bi dina am wala du am, duma si tontu. Gars yi suivre leen.
Balin Kumba Balin siggi nañ seen sëgg cey lii.
Film bi amul kenn koo xamante ni mi ngi ñuy jàppale, du partenaire, du sponsor, du dara. Sunu moyen kese la ñuy demee. Heure bu ñu waree wàcc tournage, comme ni ko nit ñi, ni ko comédien yëpp defee sax laa koy wax, ndax dañuy jàpp di cotiser, xam nga yenn saa yi ñu ñëw, xam nga añ bi du demee noonu, mais ñi yëpp ñu koy muñ quoi, ndax bëgg métier mi, en fait bëgg tamit bégal askanu Sénégal gii ñu dëkk. Ndax tamit sama rêve mooy su ma sañoon kenn du jéggaane di seetaan yeneen œuvre yu dul sunu œuvre biir réew mi, muy ci lu mën a doon. Mais tamit day baax gars yi di ñuy jàppale. Amul mbindeef boo xamante mi ñuy jàppale. Tey jii nii mën naa ni kenn da laa xam ni teg nañu loxo, muy maison de production bi nga xam mooy NSTV kese kese laa gis ni moo ñu dooleel. Bu dul woon moom dara du am. Ñun ñi suñu biir tamit heure bu ñu waaj tournage fii dañuy jàpp yenn saa yi tournage ñu programme suba xëy am problème restauration puusaat ko, wala ñu xëy am problème transport artiste pousse ko. Te pourtant dañoo nekk doomu réew mi, concentré ci théâtre, def ko métier, bàyyi suñu lépp. Kon day baax suñu gox bi ñu dëkk mu yëmbal benn braak, monsieur le maire jàppale artiste comédiens yi, ndax am nañ fa wàllu, am nañ fa wàllu baax a baax a baax. Nañu jàppale comédiens yi ñu mën a am budget di buñ di mën a tourner seeni projet normal, di mën a doxal ni ko nit ñi bëggee. Mais ci gàttal amul mbindeef boo xamante ni jàppaleeku nañu. Mais ñu ngi woo ñëpp nag, képp ku ñu mën a teg loxo pour ñu avancer, pour jàppale ay doomam, pour jàppale tamit ñi nga xamante ni ñooy comédien Sénégal yëpp, ñu ngi lay woo, ndax ñëpp a soxla ndimbal. Ñu wax kook ñu ñàkk a wax, amul ku soxla mbindeef, ku soxla ndimbal. Ci gàttal daal, bu weesoo NS mi nga xam ne ñoo jàppale si production bi, amul mbindeef bu ñu jàppale. Man de wóor na ma ni képp ko moo xam sponsor la, moo xam ku mën a doon, képp ku jël alalam wala lu mën doon def ko fii, doo ko réccu. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg lu fës, man gëm naa ni dina fës 100%. Ndax tamit site bi nekkul télévision bu ndaw, nekkul tamit ñoo xamante ni mën naa ne ay ñoxor xopp lañ, ay ndaw fa nekk man la ñuy def, acteurs yi fa nekk tamit liggéey tamit nekk ay ndaw man la ñuy def. Bu fekkee da nga bëgg luñ la fësalal kese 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 ba Sénégal xam ko, boo ñëwee doo ko réccu. Bu fekkee tamit da ngaa indi sa ndimbal bëgg a jàppale tamit bëgguñu fësalal la, ñu fësalal la. Bu fekkee da nga bëgg tamit te Yàlla tax kenn du yëg, ñu bàyyi noonu rek, ndax ñu dañ fay nekkee pour ñëpp, nekkee fi tamit pour lépp. Seeni doom lañu, ñun réew mi kese ñu ñor, ñun théâtre kese kese mooy suñu métier. Gars yi, diggante Kumba ak Malick Kumba, képp ku bëgg a xam la ca nekk 100% koñ ko NS, xam ne dara du rëcc incha allah. Maa ngi bëggee ñëpp.